Xam naa ne it danga ma nekkal sab yonante, nekkal ma ay gaayam, nekkal ma, nekkal ga nga ma nekkal yow Yàlla ak sab yonante ki gaayam nattalewu ma ko, waaye loolu nag dolli koo dolli te dolli ma sag nangul mu gën a doon sa waay, gën a doon waay yonante bi, gën a doon waay gaayu yonante bi. Wajjahtu jubale naa wajhiya sama jëmm ilayka jëm ci yow, yaa xafiisu yow aji wattu ji, mujaahidan may aji jihaat ak li kulli di xalbin ñeel képp ku boroomu xol xaliisin bi aji jàgg bi aji tal. Ijxal Yàlla na nga def xasiidati sama xasida ji ka asiyaafi sihaabi mu mel ne jaasi saxaaba ya. Waxut te Yàlla na nga doolee may li ñeel ma tasxiira jumlati sihaabi tàggatub mboolem jafeñ-jafeñ ya. Mu ne suñ boroom dama laa dëgmal jëm ci ak sama lépp, bàyyi ma dara, lépp rek moom laa la jox. Fas yéene jihaat ak noon yi nga xam ne dañu di say noon, di noonu yonante bi, am ay xol yu jàgg jàgg jàgg, ñooñu laa bëgg a jihaatal ngir sa jëmm ji tedd ji. Sama xasida ji nag kon defal ma ko mu aaya aay ci noonu Yàlla yi ba mel ne jaasi ya saxaaba yi yoroon ànd ak ku baax ka mu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sama xasida ji na mel ne seen jaasi yooyee. Nga dolli ma tàggatal képp ku jafe mbir ak lépp luy mbir mu jafe, lu ci nekk tàggatal ma ko ba lépp jàppandi yomb. Kafafta fekk nga durral mushrikiina lori way bokkaale ñu abadan faw li xayri nax yi jëm ci ludul sama wàll. Xallit Yàlla na nga dollee béelal, dollee saxal li ñeel ma raxadan yaatu dund. Mu ne suñ boroom xam naa ne yaa ma dàqal yéefar yi ak seen lor, duñ ma mënal dara. Loolu nag dama la ciy sant di la ñaan nga dolli ko te dolli maa may dund ga gën a yaatu, gën a xéewali ci sama diggante yow ak ci sama diggante ak sab jaam mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Taqabbalan Yàlla na nga doolee nangu nit ñi ci man jami xamaa mboolem li nga xam ne sadara bàyyikoona nit ñi ci man mutlaqan ak lu man di doon bi afdalil bashari ci ngën ji mbindeef yi, afdali man muy ngën ji képp koo xam ne jaahada jihaad naag ahlal jahdi ñañ weddi ga. Sayyidina te mooy sunu sang Muhammadin Muhammad dil majdi kay boroom tedd nga la. Bi jaahihi ci darajaam salli Yàlla na nga dal tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu warub te Yàlla na nga tàggat lii ñeel ma bi jaahihi ci darajaam kullal li aami mboolem way soxor ya. Wajjih Yàlla na nga dollee jubale loxoo jëm ci moom wali jamihi aali ak jëm ci mboolem ñoñ ña xayra salaatin ngën ci dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu aalin gu aji yëkkati ko mooy gu kawe.
Ilaa sihaabihi ak jëm ci ay saxaabaam. Wasalli te Yàlla na nga dolli tedd nga bi salaamin ànd ak dolli wóolu alal malaikati ca malaaka ya war rusli ak yonante ya al kiraami ña di way tedd.
Mu ne suñ boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonante bi moom mi nga xam ne ku mas a jihaat ak noonu Yàlla yi moo la féete kaw, moo la gën a rafet jihaat. Ci daraja yonante boobu dama lay ñaan nga dolli maa nangul lépp li nga xam ne moom lay def ci sa jëm rek tax lu mën doon rek nangul ma ko gën jaa rafet nangu ci daraja yonante bi. Tàggatal ma it mboolem gaayu soxor yu bon yi lépp ci daraja yonante bi.
Te moom nag nga dolli ko ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm mook mboolem ay mbokkam ak ci saxaabaam.
Te gën a dolli it teraanga ak jàmm mboolem say malaaka ak mboolem sa yonente yi ci des.
Nawaytu yéene naa hijratan gàddaay ilayka jëm ci yow wala ak jëm ci moom yonante bi, wa nusratan ak ak dimbali. Kam min Yàlla nga mottali maraami sama càkkutéef kullaxoo léppam. Nawaytu yéene naa an ufaariqa ma teqalikook al fujjaara saay saay sa bika ci sa kàttan ak sa baax, wa an ulaazima ak ma taqoog al abraara way baax ña, billaahi ci teddub Yàlla war rasooli ak daraja yonante bi wa sixaabi ak barkeb saxaaba ya. Arjihu laay delloo xaajilan ci lu gaaw a gaaw ilaa ma'aabi jëm ci sama dellukaay ba. Ne suñ boroom dama yéene gàddaay jëm ci yow ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te dimbali lislaam na ko almuhaajiroona wal ansaar defe woon. Mais dama yéene taxaw taxawaayu almuhaajiroon wal ansaar. Yéene jooju nag Yàlla motlil ma ko, boole ma ca ñoom. Loolu nag wax na ba tàyyi ne Yàlla defal na ko ko ba mu kawe njortam, boole ko ci saxaaba yooye mu bokk ca ñoom. Ne ko sama yéene mooy bu sama liggéey bi àggee nga tàggale maag kàccoo lu bon yi, delloo ma ca ñu baax ñooñee nga ma jële woon, muy jullit ñu baax ñooñee. Maa ngi dollee yaakaar ci sa kàttan ak sa mbaax ak ci dara yonente bi ak saxaaba ya, nga may ma ma daal di dellu ca Daaru Salaam ak Tuuba fi saasay saasa. Yow lépp yomb na la. Yaa rabbi yow sama boroom, xaqiq Yàlla nga dëggalal lii ñeel ma rajaa yi sama yaakaar bir rasooli ci daraja yonente bi, wa suq te Yàlla nga màng, Yàlla nga jiital bi ci darajaam lii jëm ci man abadan faw afdala suulin ngën ji paju aajo. Ashko danaa jàmbat ilayka jëm ci yow yaa kariimu yow aji tedd ji, wa xurbati sama ndoxandéemu, faruddani kon Yàlla nag ma delloo li turbati jëm ci sama suuf sa mukammalan mbir may ko ñu matal. Sunu boroom li ma yaakaar ci yow nga defal ma ko dara ji yonent bi, yaakaar jooju sottil ko, may ma lépp luy sama aajo mayin wa gën. Li ma lay jàmbat mën nga koo faj ci saasa, mooy sama tumuranke gii ak sama ndoxandéemu gii. Kon nag daal may delloo Tuuba ak Daaru Salaam gannaaw boo matalee boo ma sëkk ci biir ak bitti, fekk it ma matalee la ma jaayante woon ak yow. Bu loolu amee rek dal may may delloo ma ca Daaru Salaam ak Tuuba. Yaa rabbi yow sama boroom, inni naka man laa akoonu du ma nekk mushrikan di aji bokkaaleel bi ka ak yow layaa dan dara. Faqini kon Yàlla nag ma fegal man képp koo xam ne ashraka ñeme na laa bokkaale kenn mbaa lenn. Na jeytani musal nga ma minal lazina ci gaa ya nga xam ne tallasoo ñetteel nañu sa jëmm ju tedd ji, wa baxasoo te ñu gëstu ci mataax yi ci sama yére, wa duyóor yi ak samay kër.
Waqaytanihim fegal nga ma leen, fal tarudhum Yàlla nga leen dollee tàggatal sarmadan faaw lii ñeel ma, warub te Yàlla nga dollee tàggat lii ñeel ma kulla man képp koo xam ne tamarrada féttéerlu na. Mu ne suñ boroom man de lu yàgg-yàgg duma la booleeg kenn mbaa lenn, kon nag musal ma ci ayu képp ku ñeme ñëw ba di la booleeg kenn mbaa lenn. Musal nga ma sax ba noppi, ndax ñi nga xam ne dañu lay def ñett di la wàññi, da ngay kenn dong ku nanguwut lim, ñoom ñu lay def ñett, ñoom ñëpp danga maa musal ci ñoom. Bañ dee seet sama yére ak samay kër ndax ñaaw njort ci man, lépp yaa dox sama digganteeg ñoom ba mucc. Xam naa ne fegal nga ma leen, waaye dolli ma leen a tàggatal, dolli ma tàggatal képp koo xam ne day ku fetteerlu, ku dëng, ku jubadi. Anta yow allazi yaay ka nga xam ne kafafta tegal nga xanni walis ma al aydiya loxo ya takarruman ngir sag tedd ak sag baax. Fa fukka Yàlla nga dollee xob bi, dollee dindi, dollee dajji xanni walis ma xaydiya sama jéng. Anta yow al ilaahu yaay buur ba, al waaxidu ba di benn, al qahaaru ba di ab notaakon. Laka ñeel na la fihi duniyaa jile àdduna, wa tilka daaru ak googee kër muy alaxira. Tafaddalan Yàlla nga dolli gëne xale ci man fiihima ci ñoom ñaar bi maa ci li nga xam ne rajawtu yaakaar naa ko min ko ci yow abadan faaw. Jëme ci man yaa ful loxo ya fegalu ma. Loolu lépp sa mbaax ak sa ngëneel la. Ma lay ñaan nag nga dolli ma dindil lépp lu ma nar a tënk bëgg a dox sama diggante yow. Yow rek ay buur, lépp ci sa waaw lay wéy. Yaa moom àdduna ji nu nekk, moom alaxira jéem a jëm. Kon nag maa ngi lay doon lay ñaan lépp lu ma yaakaar ci àdduna ak alaxira ci yow bëgg nga defal ma ko rek, nga baaxe ma ko lépp lépp dara bañ caa manqué. Lépp lu ma yaakaar ci yow rek muy ci wàllu àdduna muy ci wàllu alaxira, baaxe ma lépp lépp ci na mu gën a mate, dara bañ caa manqué. Yaa rabbi yow sama boroom, istajib Yàlla na nga wuyu te nangul lii ñeel ma bi jaahil muntaqa ci darajey kañu tànn, wa kulli di ibadatin ak képp ku di boroomuk jaamu Yàlla, wa di tuqaa ak boroomuk ragal Yàlla. Li ma lay ñaan Yàlla dolli ma koo may ci darajey yonante bi ak darajey gaayam yu baax ya ak darajey képp ku ragal Yàlla di wéye ndigalam di bàyyi tere. Aslamtu jébbal naa nafsi sama bopp ilayka jëm ci yow bil kitaabi ci alquran wa bi hadiisihi ak ci hadiisam. Wa qudduni Yàlla nag ma wommat delloo lil ma aabi jëm ca dellukaay ba muy Tuubaa ak Daaru Salaam. Sunu boroom jox naa la saa lépp te fas yéene wéye alquran ak hadiis na nga bëggee ku na taxawe ci alquran ak hadiis noona laay taxawe, jébbal la sama lépp nag. Kon nag àggale sama yéene te delloowaat ma ca Tuubaa ak Daaru Salaam. Laka ñeel na la xayaati sama dund yaa samiyo yow aji dégg yi, xabdan may ab jaam laka ñeel la xadiman tey ab liggéeykat lin nabi yi ñeel yonante bi jiddan lool, Muhammadin te mooy Muhammad, wasilati may sama jotlikukaay mbaa sama wéerukaay.
Fa salli Yàlla nga dolli tedd nga alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli wóolu yaa dal fadli yow boroom ngëneel li ilaa jamihil aali jëm ci mboolem ñoñ ña wa saxaabati ak saxaaba ya wa jut te Yàlla nga tabe lii ñeel ma bil xirqi ci ak gore wal ijaabati ak wuyu sama woote ak samay ñaan. Sunu boroom sama dund gépp jox naa la ko, yaa ko moom, bokkoo ko kenn, ma doon sab jaam di liggéeykatu sab yonante. Sa yonante boobu nag Yàlla nga ko dolli teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak ay saxaabaam, te man mi di liggéeykatam nga dolli maa may ak gore, nga dolli maa may goreel ma, dolli ma di ma wuyu rekk ci lépp lu ma la woo nga daal di ma koy defal. Jot Yàlla nga tabe lii ñeel ma bi aw bët yi ci sama dellu ilaa daari salaami jëm ci daari salaam duniyaa ci àdduna wa uxraa ak ci alaxira wali Tuuba ak jëm ci Tuuba bi salaamin ànd ak jàmm. Suñu boroom may ma rekk ma àggale sama liggéey bii, nga delloo ma nag daaru salaam ak Tuuba, ma ànd ak mucc, ànd ak jàmm, ànd ak lépp li taxoon ma ñëw fii ci tukki bi. Isrif Yàlla na nga dolli wëlbati alxidaa noonu ya wa kullama ak lépp loo xam ne yesoo dana naqaral xanni walis ma, wa yassir te Yàlla na nga yombalal lii ñeel ma maa lépp loo xam ne ishtahaahu faytu na ko, faytu mooy bëgg ak a ngéejoo al anfusu bakkan ya. Sunu boroom noonu yi nga ma booleel xam naa ne yaa ma leen dàqal ba mënuluñ ma dara, waaye nag loolu dolli ko dolli dolli ma dàqal lépp loo xam ne gënalu ma, lépp loo xam ne nag nit ku baax dana koy taamu te man nii ma di ko taamu, yombalal ma ko, defal ma ko, mu sax ak man faaw. Suq Yàlla na nga màng wa Yàlla na nga jiital lii jëm ci man dawaa man ci lu sax wa xayra ma lu dul la nga xam ne taraktu bàyyi naa ko li wajhika ngir sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd xëy na tubutu ci waxtu ma tuubee. Yassirhu Yàlla na nga ko yombal lii ñeel ma, wajxalhu te Yàlla na nga ko def rabaaxan muy tono lii ñeel ma, wa akbarar ridwaani ak gën jaam màggi ngërëm wal falaax ak texe xataa yasiira ba mujj kulluma lépp loo xam ne sadara bàyyikoo na nit ñi ci man xayra rida in di ngën ji ngërëm xad yu laasim goog baraana mu taqoog albushara mbékk. Sunu boroom am na yoo xam ne dama ko jaayante yow, bu dee lu dagan ci yeneen nit man jaayante naa ko ngir bëgg sa ngërëm rek, loolee ma jaayante yow nag sorilal ma ko ma matale jaayante ga bu ma ci jegee dara dara lu bokk te loola nag te muy la nga ma tànnal dal ma koy yombalal defal ma ca sa ngërëm la gën a màgg, defal ma ca texe. Loolu day laay ñaan ak ngéejoo, ndax loolooy tax ma mujj lépp lu bàyyi ko ci man rek doon sa ngërëm lu ànd ak mbégte. Bi xurmatil qur'aani ci ormay alqur'aan wal muxtaari ak kañu tànn wal rusli ak yonante ya wal amlaaki ak malaaka ya wal abraari ak way baax ña. Baddil Yàlla nga soppi jamiha sayiaati yi mboolem samay ñaawteef xasanaati ñi ay yiw lii ñeel ma. Wa suqte Yàlla nga dollee màng dollee jiital loxo jëm ci yonante bi jamiha salawaati mboolem xeeti julli yi xeeti teraanga yi. Xëpp Yàlla nga dollee may lii ñeel ma min baadi salaatin ci gannaaw dolli teral wa salaamin ak dolli wóolu Alayhi ci yonante bi fi daare ni ci yaari kër yi maa la nga xam ne faaqa kawe na faaqa almaraama cakkuteef la. Suñu boroom ci ormay alquran ak yonante dañ ko wàcce ci moom ak darajay mboolem yonante yi ak darajay mboolem malaaka yi ak darajay mboolem gaa yu baax yi, walay ñaan lépp lu ma weesu te gënalu la nga soppil ma ko ay yiw yoo xam ne day mel na la gënal na nga gën a taamu. Yonante bi nag moom na nga ko dollee dolli teraanga ak jàmm mook ay gaayam, te mayit nga dolli maa may may yu rëy rëy ba weesu sax la ma doon sàkku ci yow. Yaa rabbi yow sama boroom boom man yi yàlla nag ma tàpp yàlla nag ma boole li man jëm ci ñi nga xam ne xadd haajaroo gàddaay nañu, walil ladina ak jëm ci ñi nga xam ne nasaroo dimbali nañu yonante bi wa saabaroo te ñu muñanteeg seeni noon. Daalika loolee hayyinun aj yomb la alayka ci yow yaa xasiisu yow aji tedd ji. Faktubhu yàlla nga ko bind lii ñeel ma, laysa bi xasiisin du aji jafe alayka ci yow. Suñu boroom dama bëgg nga boole ma ci al muhaajiroona ak al ansaar ña gàddaayoon fekk yonante bi ci Madina ak ña yonante bi fekkoon Madina ñu dimbale ko taxawle ko ba lislaam taxaw. Maa bëgg nga boole ma ci ñooñee. Te loolu kat lu la yomba yomb la, dal ma koy defal nag bind ko bind koo xam doo ko farati mukk mukk. Loolu nag waxaat na ci yenn béréb yu bare bari ne loolu la bëggoon di ko ngéejoo, waaye yàlla defal na ko ko ba mu kawe njortam. Waa jëxtu jàkkaarloo na maag aada ya samay noon bil ayaati ci laaya ya, mujaahidan may aji jihaad bihaa ci laaya yi bilal tifaatin ci dul geestu. Yassir yàlla na nga yombal li ñeel ma alxurooja génn ga minhum ca ñoom, xaahiran may aji not, muhaajiran tey aji gàddaay, naasiran tey aji dimbali li xayri diinin ñeel ngën ji diine. Ajib yàlla nga tontu duxaa yi sama ñaan gi, wajaxal ta nga def alxasida te gi xasida ibadatan mu di ak jaamu, mashkuratan guddi buñ gërëm, mahmudatan tey bu ñu sant. Sunu boroom maa ngi jàmmaarloog noonu lislaam yi te sama ngànnaay mooy alquran. Maa ngi jihaat ak ñoom ngir sa jëmm ju tedd ji te geesuwuma kenn mbaa lenn lu may yow ak sa ngërëm. Kon nag yombalal ma jihaat ji ba ma tàggoog ñoom daaneel leen amee daraja yi ña gàddaayoon fekk yonante bi ak ñam fekk woon ca Madina ñu ànd ak moom ñuy jihaad ba lislaam taxaw, may ma ma bokk ca ñooña amee seen tuyaaba ya ak seen ngërëm ya. Li ma la ñaan daal lu la yomb la, nangul ma ko te xasida gi nga xam ne moom lay taalif nii nga def ko muy xasida muy jaamu yàlla gu rëy rëy gu ñu sant sant fi yow, gu ñu gërëm a gërëm fi yow. Lahum jëm na ci ñoom xitaabi yi sama waqante wax tiraabin mbir may boroomuk ndoxandéemu fil buxóori ca géej ya, xabdan ma di ab jaam li rabbi yi ñeel sama boroom, xadiman te ab liggéeykat li nadiiri ñeel aji xuppe ja. Xultu wax naa waruf xat yi te samay àndaale rijaalu badrin ñoo di góori badar. Wa xaatibu maa ngi wàqanteeg al a'daa noon ya ahlal xadri ña di ñoom wor. Maa ngi wax ne yéen noonu yàlla yi Ruumu sàkku leen, jéem leen imaalatal quluubi jengal xol ya lil ahadi jëm ci Yàlla muy kenn. Ahlul kitaabi yéen waa téere bi, yaa ahlul kitaab mooy cosaan ñu dagg yaaja. Bu ñu ahlul kitaab nag mooy al yahuudu wa nasara. Wal tufaariqoo te ngeen teqalikoo alxadada limba. Waarestum yéen kët léewtoonte ngeen ak alqahaara notaakon ba bil muxaarabati ci xarenteeg moom, wa saxba ak saxaaba ya, wal amlaaka ak malaaka ya, bil mudaarabati ci dóorante. Mu ne maa ngi fii ci géej gi, Yàlla boole maag waa ahlu badar ñii samay àndaale. Fii la ci géej gi laay waxanteeg yahuud yi ak nasaraan yi, ñu di ay warkat, waaye seen bopp rek lañu wor, ndax Yàlla moom mëneesu koo nax, waaye Yàlla it mëneesu koo nax. Mu ne maa ngi waxante ñoom naa leen jéem leen a jëmale seeni xol ci Yàlla, wéetal ko, xam ne kenn la, du ñaar du ñett, te moytu ni ngeen koy wàññee naa benn ñaar ñett, te ñett yi boo ko boolee kenn lay doon. Tuub leen loolu, jéem koo wéetal, xam ne kenn dong la. Man mi ngeen di léewtoo nag, ne leen wóor ne damay waaye Yàlla joo xam ne kuy léewtoo man rek yaa ngi léewtoog Yàlla ak yonante bi Yàlla ba ak saxaaba yonante ba ak malaaka ya. Alam taraw ndax gisu leen ne anna lazi naka Yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko alwara mbindeef yi, xoo moom allasi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na leen, maanaam sàkk na leen, wa sawwara te mu melal leen. Waylun toskare lakum ñeel na leen in lam takoonoo ndéem nanguwu leen a nekk muslimiina di way tuub. Fa baadiroo na ngeen gaawantu laxoo jëm ci moom, wa faariqoo te ngeen teqalikoo allah ay na kañu rabbu. Mi ngi laabiire tubaab yi ne leen xanaa xamu leen ne Yàlla moo leen sàkk ba ngeen doonul dara, moo leen sàkk ngeen doon dara, lu ne ci yéen moo ko ci def te kenn fekk ko ca. Kon nag kooku da ngeen ko war a wéetal te moytu seytaane mi nga xam ne moo leen di ruux rek ngeen defe ne yéen a ngi ci dara te nekku leen ci dara. Arsala yónni na moom Yàlla bil qur'aani ci alqur'aan xayra mursalin ngën ji ko yónni, hudan muy jub, wa rahmatan te yërmande, wa xayra munzalin te ngën ji lu mu wàcce, li jumlatul xalqi jëm ci mboolem mbindeef yi, musaddiqan muy aji dëggal li ma ñeel la nga xam ne taqaddama jiitu woon na min kutubin ci ay téere xadd unsilat yooyu wàccee foon na leen. Ne leen suñ boroom day dafa tànn yonante bi, tànn alquran jox ko ko mu andi. Alquran ëmb lépp loo xam ne njub la ak yërmande, nga xam ne lu Yàlla mas a wàcce rek ci ay téere, benn téere bi di alquran ëmb na ko. Te it alquran mooy dëggal, moo doon seere ci mboolem téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Yàlla nag wàcc ko ci yonante bi, yebal ko ci mboolem mbindeef yëpp yëpp nga xam ne ba àdduna tukki, ku jàppul ci yonante bi ak diineem ji rek nekkoo ci dara. Loolu kon xam leen ko te nangu ko te jàpp ko. Yaa ayyuhal yahuudu yéen yahuud yi, wa nasara ak nasraan yi, kuunoo nekk leen ansaaran di ay ndimbal li xayri mursalin ñeel ngën ji kuñ yónni muy Muhammad. Tuuboo tuub leen ila ilaahi jëm ci buur bi, watluboo te ngeen sàkku alhuda jub ga Minhu ci moom Yàlla taxalaa kawe na bittibaaxi Ahmada ci topp Sayidna Ahmad. Azka salaatihi gën jaa selli teralam maxa salaami ànd ak dolli woonu alayhi Yàlla doole nekk ci moom bil Ali ànd ak ñoñ ña wa bil kiraami ak ànd ak way tedd ña min sahbihi te mooy ay saxaabaam wa taabihiina ak way topp ña suma man topp képp koo xam ne tabiahum topp na leen bil xayri ci aw yiw fi kulli zamanin ci bépp jamono. Mu daal di yeesal waxante yi waxanteeg yahoot ak nasaraan tudd seeni